Allahu fiikum jamii'an wa waffaqakum lil xayri kullihi fi amnin wa safaa'in wa salaamatin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, bokki taalibe yi, murid yi, yéen mbokki réew mi yépp, ci ndigal ak turu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi jëmmi Serigne Touba tey ci kaw suuf, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, sàmm ko, wéeral ko, mottali yéeneem yépp te doo ànd ko moom. Mi ngi leen di jottali ci ndigalam kaddu yii, te li ci jiitu mooy sant leen, gërëm leen yéen ñëpp ci seen teewaay ak seen taxawaay ci bisu Serigne Touba bii mu digle woon ñu du ko ci sant la Yàlla ci xéewal yu rëy te bare te yaatu yi mu jële ci nattu bii nga xam ne mi ngi ko tàmbali woon 18 ci weeru safar 1313 atum jëy sesin. Kon Yàlla na leen Yàlla fay jisa al xayri wa xayral jisa. Ginnaaw loolu, nee na mi ngi yëkkati gën jaa rafeti nuyoo di ko jëme ci ñi mu bokkal lislaam ji, bàyyi ko ci këri diine yi ak mbootaayi lislaam yi ak seeni ndaw yi fi teew yépp, bàyyi ko ci biir réew mi ak bitim réew. Sëñ Sidi Muxtaar Ka tudd na leen, di leen sant bu baax, di leen gërëm ci seen teewaay ci bis bi. Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu délégation bi fi teewal njiital réew mi, président de la République Bassirou Diomaye Faye, ci njiital ministre intérieur ak mboolem délégation bu mag bi mu àndal yépp, ji ay ministre ak ci directeur ak ci député ba ci gouverneur, ñoom ñëpp di leen sant, di leen gërëm ci seen taxawaay ak mboolem ñi mu àndaloon di saytu lu yéwénal màggal gi te mu nekkoon ci seen bopp. Di leen yóbbante ci président cantuk sëriñ bi ak ngërëmam, ndax xam na yéeneem ci dëkk bi te moom amul yitte lu dul lu jëm ci sëriñ bi ak dëkk bi ak njabootuk sëriñ bi. Di ko yóbbante am nuyoo ci mboolem gouvernement bi yëpp te di ko teg ci loxol premier ministre Ousmane Sonko mi nga xam ne moo nekk ci seen kanam. Di nuyu bu baax mboolem ambassadeur yi fi teew teewal seeni réew, di rafetlu seen taxawaay ci diggante Sénégal ak seeni réew yi ñu fi teewal. Di nuyu bu baax mboolem ñi fi teewal kilifa yi yëngutu ci politique ci réew mi ak askan wi. Ci tënk, mboolem yeneen formation politique yi fi teew yëpp, sëriñ bi nee na mi ngi leen nuyu. Di nuyu mboolem ñu jottali li fi xew ba ñëpp mën ca jot fa ñu nekk. Di gërëm bu baax nag mboolem ku dugal sa loxo ci màggal gi ba mu mel ni ko sëriñ bëggee woon. Di nuyu bu baax ak beral ñu mu bokkal bis bi di képp ko yaakaar Sëriñ Tuubaa. Kon mel na ne ñëpp ñu amul ngant ñëw nañ ngir teewe bis bi fii ci Tuubaa, ànd ko ak noonu di jaamu Yàlla ci sant xéewalam bi ak nangu dogal bi. Jëmmal na bu baax la Yàlla waxoon ne wa anna haasihi ummatukum ummatan waahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Di jéggalu nag bala ñoo tàmbali ci kàddu yi, ndax waxtu wi dafa xaw a tardé. Xam ngeen ne nag ab jaam ak dogalam, jaam ak bëgg-bëgg ba Yàlla suñu borom ak dogalam. Xam ngeen ne mënoon naa gën a metti sax, ndax biig ci guddi boori 5 heures du matin taw na. Man boobu tëdd nelawuma sax far. Mbedd yi nag dafa fees, amuñ fuñ jaar, moo tax ñu yàgg ci yoon bi, moo ne tardement bi. Kon ñu ngi jéggalu suñu kilifa yu tedd yi nga xam ne ñooñu fi jiitu, ñoo leen fi waroon jiitu, gàttanu leen, ndax sëriñ bi leen jox ndigal ñu teewal ko fi, ndax boo amoon amutoon ngant moo fi teewal boppam, waaye ku ci ne moo la waxal boppam nga ñëw fi teew fi. Kon loolu mooy la ci jëkk. Ba ca desaat it mooy waxtu julli dafa jege, moo tax waxtaan wi du mën a gudd. Waaye nag lislaam Ñu bari dégguñ ko. Abrido bis salaati fa inna shiddata al xarri min fayhi jahannama. Muxtaaruha yaxtaaruhu kullu labib. Waaye nag nañ xam ne muxtaarum tisbaar gàttut, daroor yi sax dafa yaatu, waaye muxtaar bi sax des na lu bari. Danañ wax ba jeexal te muxtaar bi sax doo xaajagul. Ginnaaw loolu, yéen bokk taalibe yi, sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal ci li weesu lépp, di ko rafetlu bu baax, di leen wax ne Yàlla mi tax ngeen di jëf ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak Sëriñ Tuubaa gis nañu ko, gis nañ seen taxawaay rafet na, jub na. Waaye cant googu yi nag kilifa yi mu bokkal liggéey bi, àndin wu rafet wi ñu ànd ci jàppale ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi mu ànd ak ñoom, bayul genn kilifa. Ku ci ne ni mu àndee moom mooy wa yuuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasatun. Kon nag mi ngi nuy soññ ngeen sax ci loolu lii te xam ne woote sëriñ bi ibaada la ak xidma. Looloo tax mu doon al abdul xadim. Al abdu gi mooy doon jaamu Yàlla rek, gëm ko, wóolu ko, doyloo ko, wakiirlu ci moom, tënku ci ay ndigalam, sori ay tereem, yaakaarut, ragalut, bëggut ku dul Yàlla boroom. Moo tax mu wax ne: allahu rabbi wa waliyi abada asamani min kulli man tamarrada. Allahu rabbi wa waliyi abada abadtuhu wa xayrahu lan abuda. Allahu rabbi zahiran wa batina xaysu akunu raxilan wa qatina walastu abudu dawaman xayraka wa artaji xaysu akunu xayraka. Alxadim ji nag moo doon gi mu doon jëwriñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, taxawal ko ci diine ji ak njaboot gi, boole kook ibaada gi. Moo tax mu naan: ibadati bi xidmati lil mawti wali jut bi darki kulli fawti wa innani abdun li rabbi wa xadim lil muntaxa lasi siyaadatu tadum. Loolu yi di al ibaada wal xidma nag mooy sas wi, mooy liggéey bi. Na ci ñëpp gën a taxaw, gën cee góorgóorlu, gën a sonn ci yar njaboot gi ak xiir leen ci topp ndigal yi ak sori tere yi, ak taxaw ci gën a góorgóorlu ci xidma. Ndax mag ñi toppoon sëriñ bi ci loolu yi rek lañu nekkoon, baraw ñëpp, gën ñëpp, ba am ci ñoom ñu daan naafila kaamilu Alxuraan guddi wu nekk te yàqu dara ci seen liggéey, ta ci taxaw nit ñi ak defar leen, ku mel ne borom sàmm Maamoor Jaara ak ku mel ne Sëriñ Daam Abdourahman Lo. Am ci ñoo xam ne li ñu liggéey ci xam-xam, ci jàng ko ak jàngale ko ak defar ci ay nit, ñu barkeel ku mel ne ak Cheikh Ibrahima Fati Maam Thierno ak ku mel ne Alhaji Mbacke Bousso mi nga xam ne xamee suul ku ko raw ci Sénégal. Am ci ñoo xam ne ci wàllu xidma def nañu loo xam ne mu siisu caa àgg, ku mel ne ak Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Ahmadou Ndumbe ak borom gaawaan Maam Cheikh Anta ak Serigne Massamba Mbacké ci xasida yi ak yeneen yu mel ne ñoom, ku mel ne Serigne Massamba Diop Sam ak Serigne Adama Gueye ak Serigne Modou Fadiama Niang ak Serigne Cheikh Ibrahima Sarr Diagne. Mboolem ñi mel ne ñoom mëneesu leen a lim ci waxtaan wi. Mbooloo mu bari lañ ci nit ñi, ñi ñu xam ak ñi nit ñi xamul. Mbooloo moo xam ne sëriñ bi daree na duy ba ñu dee, daree na duy ba ñu fees dell, bala Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke waxoon ne kenn bëggu ci di moroomam. Taxawaayu ñoo ñi nag ñoo indi yoon fii mu rek fees lool ci àdduna sépp ak ci réew mi, ci wàllu diine ak xam-xam ak koom-koom ak ci dimbalante, tax àdduna bépp di ko bàyyi xel, di bëgg a jokkoo ak ñoom. Taxet màggal gi doon événement bi gën a rëy bu ñuy amal ci turu diine ci gox bii. Bu ñu ko xaymaa 2023, Moubarak Lo moo ko njëkkoon def, moo ko defaat. 2023 mi ngi tolloon ci 5,8 millions. Diggante dimanche ak démb ci yoroor, buñ ko xaymaa dem na ci 6,5 millions. Kon màggali diggante ñaari at yokk na fi 12%. Kon nag lu mel noonu jar naa waajal bu baax. Kon yaakaar naa li ma bëgg juñ ñëpp xam nañ ko. Loolu yi nag tax na ñu war a gën a waajal ndaw ñi, ndaw yi yoon wi ci wàllu yëpp, ngir saytu ga ca war ñu mën koo taxaw. Loolu yi nag mooy taxawaayu mu jamaxu Cheikh Ahmad al Xadim li tarbiyati wa takwin bii Serigne Mountakha taxawal, sof ko ci liggéey kilifaam yi ko jiitu. Liggéey bàngoogu bu mu laal suuf, ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha waxe woon. Serigne Touba nag, li Yàlla waxoon ci Sayyidina Ibrahima ne inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi xanifan wa lam yakun mina mushrikin. Loolu rek mooy sëriñ bi, mooy jenn jëmm ju tolloog aw xeet ci foo ko nat, ci xam-xam ba, ca jaamu Yàlla ga, ca jihaad ga ak jàmmaroog noonu Yàlla yi, ci xidma ak liggéey bi mu liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ci ni mu dekkalaati diine, dundal ko ca na mu daan tarbiya ak defar nit ñi ak dundal ruu yi, ba tax Yàlla jaare ci moom dekkal lislaam, yëkkatiwaat yite xeet wi, yokk leen pas-pas ak dogu ba ñu mën a yegg fa yonent yi bëgg ñu yegg fa, ci baax ak pas-pas ak dogu. May ak jagle yi ko Yàlla defal te mu wécc nag mooy Yàlla def ko muy kiimaan ci lépp. Kulliyati mujisatun taaxarat wa xayra xayratin ladayka duxirat. Moo tax la shaa'ir ba Mursani ba waxoon, doon ko wax ci xasida gudd la, naan ko lim laa takunu nabiyan umma mabxasuhu yuuxaa ilayka bi anbaa'in wa axbaari. Waaye boo doonul ab yonent itam, Yàlla def na ko muy alwaarisul muhammadi al akmal, mu doon ko ci lépp nag, ci jikko ya wa innaka la ala xuluqin azim, ci yermande ja wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, ca muñ ga, ca tabax doomu aadama ak jàmmarloog yéefar yi ak xettali bindeef yi. Loolu tax sëriñ bi kenn du ko natt ci li ñuy natt doomu aadama, ndax dafa doon ci mbóoti Yàlla yi Yàlla dajale ci moom mboolem kiimtaan yi mu séddaloon ñi fi jiitu woon. Wali hab jëm xalla si tafarraqa bayna al xiyaari karaman wa tafruqa. Loolu tax mu nekk albarzaxul jaami, boole mbooti Yàlla yi ak mbooti mbindeef yi, boole baatin ak zahir, boole àdduna ak alaxira, boole irfan muy wut Yàlla ak umraan, mooy dundal suuf si, boole xalwa ak jalwa, boole jihaadu ruuxi bil ubudiya ak jihaadu safil jamil wa sabri. Waaye loolu lépp it nag tax mu wax ne afawtu anil ahdaai turran li wa shiman nafaahum li xayri sarmadun lastu atfon. Moo tax nasaraan yi ko fi jëlee woon, ba mu agsee la mu njëkk a def, li ñu koy mettital mettital mettital, dafa wax ne jégal naa sama noonu yëpp, te bu ko defutoon àdduna jutu ki li doon. Afawtu li wàccillaahi ma saf wi kalkali. Moo tax sëriñ bi Yàlla da ko waajale waa mujjug jamono, mu ñëw yeesalaat diine, xàllal ñu yoon wu leer woo xam ne dafa boole li gën a kawe fa Yàlla ak li gën a baax, gën a sell, gën a am mujj ci doxinu àdduna, muy liggéey ak jaamu Yàlla, te teg ko ci sunnatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ilallahi bil qur'ani wa sunnati allati hadatni saraftul kulla wal qalbu xaashi'un. Ci la nu xàllale yoonu yu munu xàllal, te mooy sa tag jag, sa ëllëg jag.
Wabtaxi fiima aataaka Allahu daara laaxirata wala tansa nasibaka mina dunya. Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke ne daana ko firi ne wala tansa nasibaka mina dunya mooy lu agsi ci sa loxo rek def ca lañ ca war a def. Boole doon jaamu bu Yàlla liibar ci kudul moom. Looloo taxoon mu ne darajati kawni abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi. Moo tax nanguwutoon doon jaam keneen ku dul Yàlla. Looloo ko mayoon liberté ci kaw suuf. Amul ku mu daan ragal wala yaakaar wala muy soxlaal buur yi wala tubaab yi. Looloo tax Yàlla def ko muy jantub jamono, doon ndamul nit ku ñuul ak mboolem bindeef yépp ci àdduna, léppam di kéemaan, rawatina ay mbindam. Karaamati xattu yadi fii xidmatil muayyadi wa kaana lii bil afyadi allahu moolil karami. Moo tax xasidi yi mu def di ca tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk ci kiimtaani Yàlla yi gën a màgg ci bariwaay ak ci maxna ak nattuwaay, doon leer guy leeral xol di àggale murid bi ci boromam. Tuwassilu aqlaami ila llahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama axna. Di ubbi basiiratu nit ki, di ko yéege ci maqaamaatul yaqiin ba mu àgg. Xasidaam gu ne mbuutum turu xasidaam la yor la ca def. Jazbul Xuloob di xëcc xol yi jëme ci Yàlla. Masaaliku Jinaan di ñoon yoonu aljanna. Faydul baaxil xaali doon tëbb yu bawoo fa Yàlla. Bayit wu ci ne lamboo tawhid ak leeru ubudiya. Xasiida gu ne mu doxañ ca lu mën a dekkal am nation di aw xeet, jaare ko ci xidma ak himma ngir jëmal faw sayni ak shahadatu daari ni. Majmuha yi mu def ak diiwaan yi doon ay doctrine ak plan de renaissance yoo xam ne bu ñu ci jaaree raw tey raw ëllëg. Dundam gépp mu jox ko Yàlla. Moo tax Yàlla barkeel ay waxtoom, ay saam yëpp. Daan na wax ne 7 at yi ma def ci Gabon neenul, te bu bis penc ba Yàlla dana ko wane. Nee na wóoruma Yàlla bi ma koy jaamu, moom it naxuma ci moomeelam, ci rububiyya. Waaye adduna du kërug fayukaay, moo tax ëllëg rek lay feeñ. Waxtoom ci xibaada ak xidma, li mu nekk ci géej gi lépp mu jàpp ki xalwa ak hijra fi sabilillah. Wa ma li xayrillahi awdu masiru. Dëddu adduna lool, néew lekk lool, daawud waxtaane adduna. Noonu ko Yàlla defal ci jëmmam la ko Yàlla defal ci ay taalibeem. Yàlla tànnal ko ay taalibeem ni mu ko leerale ci yawma alastu rijaalun sadaqu ma ahadullah alayhi, ci jébbal ko seen bopp di ko liggéeyal. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na ay taalibeem lu ñu nekk rek ñoo cay raw, te lépp barkeb liggéeyal ko ak sàkku ngërëmam ci la leen ko Yàlla defale. Ay teggin ak ko yar, yëkkati seen yitte ak positif. Ci noonu la tabaxe ci civilisation boo xam ne gëm ak topp Yàlla ci la taxaw. Ñuy niiti jàmm, xamuñu fitna. Seen soxla mooy dundal seen xol ak seeni tool ci luy gërëm loo Yàlla. Ku mën a defar ba seexal la, foo nekk nit ñi topp la, amuñu sago ci yow. Foo dem doo fa doon fa lampam ngëneel, di leeral xoli, di gindi nit ñi, di leen wan yoon wu leer, di musle tey ak ëllëg, yeesal diine yi, di jëriñe waa gox ba, di leen jëme ci seen borom. Ku ñëw ci ñoom jaayante ak loo suufe suufe, boo delloo tiim say morom, ndax da lay tëggaat, duy la ay leer ba nga fees dell, soppi sa për muy wurus, def ci yow xam-xam ak jëf ju baax ak jikko yu rafet. Moo tax mu daan wax naan.
Ulaa'ika al qawmu laa yasqaa jaliisuhum iz yaksibuuna al muridina saadati. Jamono ji ñu nekk nag, tubaab yi dañoo indi yu bari yuy fëkkaate, daa bari lool, lu jug rek mën a fàbbi ñu bari, rawate na ndaw ñi. Kon nag bu leen adduna jaral mukk ngeen di jënde Sëriñ Tuubaa ak dara. Sëriñ bi daan na ko moytuloo bu baax ndaw ñi: wala tusaaxib in aradta suhba saa safahin aw xasadin aw raxba, wala tujaalis xayra man bihi tusaad diinan wa xaqran abadan tanal murad. Kan nañ kon nañu xam bu baax li ñu Yàlla defal bi mu ñu boolee ak Sëriñ Tuubaa, sant ko bu baax te bañ koo fowe. Lu jug rek mën a fàbbi suñu pas-pas ak suñu taalibe. Te fàttali ko bu baax la Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke waxoon ne ab murit day mel ne ak ëkk te bañ a mel ne xob bu garab, ndax xobu garab ngelaw lu jug yóbbaale ko, te ngelaw lu ko dugal ca xob ba, ngelaw lu ko dugal ca pax ma génnewu ko ca. Te noo xam ne Sëriñ Tuubaa li mu nu andil moo gën lu dul moom, ndax mooy li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi andi woon. Loolu nag kon kenn du ko am di ko gam lemle ak leneen loo xam ne jamono ko indi rek, te balaa yàgg day xew, moo xam lu bawoo fa tubaab ya wala fu mu mën a bawoo, lu mel ne li ñuy tudde an-nizaamul aalamiyul jadid, te du am ay résultat mukk, ndax Yàlla boolewu leen, adduna rek moo leen boole. Te Sëriñ Tuubaa daa waxoon ne ñaar bu ñu àndee nañu ànd te Yàlla rek tax, ndax ñaar bu ñu àndee te Yàlla rek tax, alhamdulillahi rabbil alamin rek ci mujj. Waaye ñaar bu ñu àndee te Yàlla taxut, inna lillahi rek ci mujj. Moo waxit ne ñaar bu ñu àndee nañu ànd te Yàlla tax, ndax bu ñu àndee te Yàlla taxut, kenn kaay nax moroom ja, te bu ca ka ca des yeewoo ànd ba jeex. Te am murit dafa war a xam ne bi mu xasee ba jaayante moomatul boppam. Inna Allaha astara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Kon nag nañ ñu fexe ba nu ñu nax sunu bopp. Ab taalibe fu mu nekk dafa war a jëmmal sëriñ bi ci léppam. Taalibe bu ne daa war a def boppam mu war a doon mag ña ci seen doxin yu rafet, ay yitte ji ak pëstéefam. Kon Yàlla na nu Yàlla dimbale ba ñu mel noonu ci barke Sëriñ Tuubaa. Jeexalu ko rek ci ndigal li nga xam ne sëriñ bi wax ne naa ko jeexale kàddu yi. Loola it mooy liggéeyam bu yi nga xam ne moo nekk ci kanamam, di liggéeyu Jumaay Tuubaa ji. Liggéey bi nag xam nga ñëpp ni mu demee. Ginnaaw heure bi daaw, sëriñ bi sudurul axraari xuburul asraari moo tax nam demee mëni su ko wax ci biiru rajo, waaye ñëpp xam ne al ishaaru takfi. Waaye ndigalu Sëriñ Tuubaa la ci jiitu mooy sëriñ bi dafa woote woon 1926, ci la woote jumaa Njaaréem, binduloo Sëriñ Mbàkke Buso leetar bi nga xam ne mooy ñaan autorisation ba muy jumaa ji. Loolu képp lañu mas a xam ci lu sëriñ bi bind di ko ñaan tubaab bi, te loolu du yëfi boppam, waaye jàkkal di néegub Yàlla la. Kon moom ne na fi ba ni ñu ko noppee gis mës sàkku la mu waxoon ne katabtu fil bahri anna inni la amudu yadi ila nasara abidil maa'i wa tini. Ba 1926 nag moo dajale taalibe yëpp, ba ñëpp dajale, mu wax Sëriñ Madi Njaay ne ko ñëpp daje nañ, ba ñëpp daje, mu wax ko ne ko, mu wax ne maa ngi leen di ndigal loo xam ne fu waay jëm na ko foo yóbbaale. Loolu mooy lépp lu ngeen bëggati wala lépp lu ngeen sombati, rawat na lu mel ne néegub Yàlla bi, na ngeen ca def la ngeen man ak la ngeen mënut, te ngeen góorgóorlu ci baax ci fa ngeen def ca li ngeen man ak la ngeen ñëmut, te lu ngeen ci mënut ngeen dem laxasaayu sàkku ko ci anam gu lew, te fa ci seen kattan yem ngeen toog xaar fa sayaj'alullahu ba'da usrin yusran. Te rikk nag maa ngi leen di wattandikuloo lépp ndigal loo xam ne bu leen fajalee seen aajo it Dana leen xañ seen ngor, xañ leen seen jom, tilimal seen diine. Mu ne yii nag képp koo xam ne nekk na ci yow, na nga fexe ba sàmm ko. Képp kum néew ci yow it, na nga war nga fexe ba wuti ko. La jiitu ca la koy maye rek mooy moom sa bopp ba doo nangu kenn moom la ku dul Yàlla, ak man sa bopp ba day jël say yitte di ko yor bindee fi, ak ñàkk sa bopp ba doo nangu kenn yab la ku dul Yàlla, ba nangu jenn doomu aadama du la yab. Daane ndax ku la mënal sañal la, te ku la sañal boobaa Yàlla ka la war a sañal. Daan ne nag kon lii mooy li ñu Sëriñ Tuubaa jàngal, mooy li indi yoon wi fii, te mooy xidma. Njabootam gi ko fi wuutu yépp nag, tàmbalee ko Cheikh Mouhamadou Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, ko ci agsi rek am nga ci ndigal, def ci la nga man, def ci li nga mun. Cheikh Mouhamadou Fadel wax na ci bande bi, àdduna sépp dégg nañ ko. Nee na Serigne Touba da leen wax ne ba ko suruñ borom mayee ba wax ne la huktub salaatan maa salaamin bi alihi wa asaabihi waccal bihi masjidi rafa ca Maayomba. Nee na fa saasa malaayika yi ñoo njëkk ñëw ci moom ne ko may ñu ñu liggéeyal la ko. Serigne Touba ne leen, sëriñ bi ne leen dama amul njaboot. Jinne yi ñëw ne ko ñoo bëgg ñu defal la ko ci ñi wurus, ñi xaalis. Sëriñ bi ne leen dama amul njaboot. Kon bëgg ñoo dimbalee tax mu def ko. Cheikh Mamadou Fadi wax ne sëriñ bi teg ca ne ko ca raw raw ba faw, ku ci jiitu jiitu ba faw, ku ci des ginnaaw des ginnaaw ba faw. Kon loolee nag la Cheikh Mouhamadou Mountakha yee salaat ci jumaa ji. Nee na jàppoon na ne sax jumaa ji lu ñu war a defaraat néewu ci, waaye xam ngeen ne diggam ak Serigne Touba loolu duma ci dugg. Nee na nag mi nga xamal taalibe yëpp na sant na leen ci li weesu lépp, ndax bi mu ko wootee nee na moom ci boppam xamutoon ne yi nit ñi yitte jiñ ci def ak taxawaay biñ ci def ak dogu giñ ci def dara agsi fii. Ba li fi dajeegoon bari na, waaye lam waxoon rek nee na li ko tàmbalee ci 1 milliard ba ci 100 milliard, nañ xam ne foofa la liggéey bi jëm. Kon nee na amatul benn yitte wala benn soxla wala wenn somb loolu jumaay Sëriñ Tuubaa ji ci la fa seene nekk. Lépp lu ko waaye indi mu defal la ko ci. Neewoon na laajuma kenn dara nag, sasuma kenn dara, waaye lu ko ci waaye indi mu defal la ko ci, tam mu wóor ñëpp ne loo ci waay ji def Sëriñ Tuubaa nga koy defal. Kon Yàlla nañ ci àgg jàmm ba àgg ca dat bi nga xam ne ci lañ koy tàmbali, te moom mii nga xam ne moo fi nekk Sëriñ Tuubaa mu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, ànd ceeg alhamdulillahi rabbil alamin, te gën ci daje ngërëmu Sëriñ Tuubaa, ndax wóor nañu ne am na ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di jéggalu bu baax nag, ndax waxtu wi ñuy jett rek a tax, mooy ñi nga xam ne dañoo defi accident at mu jot ñu wax ko, waaye rek ñoo xam ne saxaabatu rasul ba yonent bi daa woote jihaad, ñëpp dañ daa bàyyi seeni kër gàddaay ngir xare ji. Bu fa seen bakkan doon yemit moo leen gën, ndax ku ci nekk ku ci dee rek shahid nga. Kon ñiy màggal si it na ñëpp di def daw ndànk, rawatina ñiy dellu, ndax ci la accident yi gën a bari. Gis ngeen ne ren ba barki démb rek accident yi weesu na fam tolloon daaw. Dëgg la nag màggal gee yokk, te tëli yi itam xam ngeen ni yokkuwut. Bu nit ñi yokk màggal gi di yokku, kon faw day metti. Waaye nag nañ xam ne ku ci ñëwoon na la wóor ne shahid nga, na la wóor ne daje nga ngërëmu Sëriñ Tuubaa, te loolu rek lañuy sàkko, ndax àdduna moom la Sëriñ Tuubaa daa wax rek, daa wax naan wopp deesu ko seeti, dees ko ñaanal, ndax àdduna yàgg fi ba mu ëpp baaxut, ndax day mujj ci la yaakaaroon sax dalay yërëm. Kon nag li am solo rek, ndax faatu mu ñëpp koy def, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax am na ko fu ko suñ borom ci di wax ci Alxuraan: afa in mitta fa humul xaalidoon wa maa ja'alnaa li basarin min qablika al-xulda. Kon nag Li mu waxaatoon ci alxuraan rek kenn xamul, inna allaha indahu ilmu saa. Taw bi météo yi dañuy nattale, waaye léeg-léeg ñu nattale waxtu woon, léeg-léeg dañuy juum ak fi science àgg. Wa yunazzilu xaysa wa yaxlamu ma fi l arham wa ma tadri nafsu ma za taksibu xadan wa ma tadri nafsu bi ay ardin tamut. Kon fii la suñ borom tudde woon ne fii la seen ak faatu di amee. Kon nañ xam ne ñaanu ko yàlla na accident yi jeex, waaye xatu waxtu wi rek ay lii ne ci suñ kanam, ndax Sëriñ Tuubaa kat dafa am lu ñu digaloon, te lim ñu digal it ci Rasulullahi la bàyyi ko, muy ndigalu suñ borom, muy jaamu yàlla gi ne ci suñ kanam. Dafa waxoon ne noddu ñaari baat rek la, mooy allahu akbar ak laa ilaha illallah. Mu ne allahu akbar mooy lum la fekk leel lu ne lu ko gën a war ñëw na. Laa ilaha illallah mooy loo fi mën, foo fi mën di jëm te du man yàlla, foofu doo fi jëre dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaw, kon jërëjëf.